Alhamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñu des waat ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala, fas yéene jël suñu ñetteelu jotaay ci leeral saar yi nga xam ne mooy Suratul Kahf. Yemoon ci jotaay mujj bi ci aayab 18 ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala ci asxaabul kahfi, di waa xuntuma, ni soo leen gisoon danga daw fees dell ak li nga xam mooy tiitaange. Loolu bokk ci karamaat yi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala defal na leen ko, mu nekk sabab ci sàmm leen, ñu nekk ñoo xam ne ñu raglu lañ, ñu am ak wegeel, ñu am benn xëyba boo xam soo leen gisee da ngay tiit, nga xam ne loolu dana tax dara du ñeme àgg fa ñoom. Kon li dale ci aay bi ci sës ba ci aay 16 incha allah, di jeexantalu xisatu asxaabil kahfi, mooy nekk suñu bindum ñetteel. Borom bi subhaanahu wa taala wax ni: wa kadhalika ba'athnaahum liyatasaalu baynahum. Wa kadhalika, naka noonu, maanaa comme ni nga xamee noonu nañ leen nelewale woon, ba'athnaahum, noonu laa leen yeewe. Albaasu dafay firi li nga xam ne mooy dekk, di firi li nga xam ne mooy yee, comme ni nga xamee ne at-tawaffi dafay firi faat, waaye dafay firi it nelawal, comme ni mu dikk ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala: huwa alladi yatawafaakum billayli wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaar summa yab'asukum fiihi li yuqda ajalun musamma. Mu ni mooy ki nga xam ni moo leen di faat ci guddi gi, di xam li ngeen di jëf ci bëccëg bi, di leen ci yee ngir mu matal li nga xam ni mooy àpp bi ñu àppaloon. Maanaam aji nelaw ji ne ak kenn ku ne dangay boo nelawee dangay yewwaat nag di dund ba sab àpp di mat. Ku sab àpp matul doo fi bàyyi ko. Comme ni ñu xamee ni àpp yi lu ñu taxdiid la, kenn ku ne balaa nga fi jóge rek sab àpp dafa mat. Mu ñëw ci xadis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ne ni nit ki maanaam bu ñu defee ci moom ruux, dana yónni, maanaam danañ digal malaaka bi nga xam ne lañ sant mu def ci moom ruux, mu bind ci ñeenti baat. Baat yooyu nag daf ca bokk li nga xam ne mooy bind ab àppam. Kon àpp boobu nga xam ni mooy ajalun musamma, bala nit ki di faatu faaw mu matale ko. Kon wa huwa alladi yatawafaakum bi layli wa ya'lamu ma jaraxtum binnahaar thumma yab'athukum fihi li yuqda ajalun musamma. Shahid bi mooy baatu albaas bi nga xam ne moom la Borom subhaanahu wa taala wax ni wa kadalika ba'athnaahum, dana firi dekkal, waaye dana firi tamit li nga xam ne mooy yee, te fii loolu lañ ca jublu. Kon atawafi dana firi faat, dana firi nelawal. Mu ñu ci waxi Borom bi subhaanahu wa taala: wa id qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina ittaba'uka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama. Loolu tamit mu fay wax ni fàttalikul ba Yàlla waxee ne yow Isa, man danaa la nelawal. Mutawaffika tekkiku dana la faat, waaye danaa la nelawal. Wa rafi'uka ilayya, maanaam yëkkati la indi la ci man. Wa mutahhiruka, maanaam jëmale ci asamaan ci fa mu nekk, laabal la, seetal la, muccal la ci ñi nga xam ne dañoo weddi, def ñi la topp gam la ñu nekk ci kaw ñi nga xam ne ñoo la weddi ba yowmal xiyaama. Shahid bi rek moom mooy at tawafi inni mutawaffika, dana la nelawal, muy tekki kon loolu nga xam ne du tekki dana la faat. Kon baat bi di at-tawafi dana tekki faat, dana tekki nelawal, comme ni nga xam ne albaas dana tekki dekkal, waaye dana tekki li nga xam si moom mooy yee. Kon wa kadhalika, comme noonee ñu leen nelewele woon ak yee ca xaw di mbir yu bare bari di tegtale kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala ak mbaaxam ñeel ñi nga xam ne ñooy ñooñu tawxiid. Loolee mu def ba nelawal leen muy tegtale kàttanam ak mbaaxam, naka noonu la leen yeewe ca nelaw yu yàgg yooyee. Wa kadhalika, noonu ñu leen nelawle, ba'athnaahum, lañ leen yeewe, liyatasaalu baynahum, ñu mujj nekk ñoo xam ne dañuy laajante seen diggante ginnaaw bi nga xamee ni si ni yeewu nañ ca nelaw yu yéeme yu yàgg yooyee. Liyatasaalu baynahum, ñuy laajante seen diggante. Qaala, mu wax, qaa'ilun minhum, aji wax ca ñoom, aji laaj ca ñoom, ni kam labistum, ñaata ngeen sax fii? Qaalu, am ñu wax ni labisna yawman aw ba'da yawmin, sax nañ fi bis wala lenn ci bis.
Kon loolu borom bi subhaanahu wa taala moo leen yënkeewel ñuy laajante ngir kartanam feeñ foofu. Ba nga xamee ne am na ku laaj, am ku tontu, am ñu tontu, maanaam sukkandiku ci njort, ngir loola mooy li ñu yëg, muy loo xam des na ci jàggee kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ñu xamee ci ne ñoo kat seen nelaw yu yàgg yooye ba ñu yeewoo, am na ci ñu doon nattable ndax bis lañ fa sax wala lu manqué bis. Nga yëg ci ni kat ki def lii de borom kartan la, mooy diir bu yàggee noonu nit nelaw ko yow di wax lii, moom ma nga xam ni moo làq xelam ba diir bu yàgg boobu yeggu ci dara, ba jàpp ni lam fa nekk mootul sax bis. Loola kartan gu rëy la gu muy tegtale di kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit rek comme niñ ko xamee, am na mbir yu ko gën a rëy yu tegtale kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Waaye des na ca jàng it ne ka def loola mën naa dekkal ki nga xam si ni faatu na diir bu yàgg-yàgg nekk ci biir suuf, moom mi nga xam ne faatu leen woon, waaye mu tënk leen ci seen nelaw yooyu mënuñoo yeewu ba diir bu yàggee noonu mu yee leen. Kon loola da ngay daal di xam fàttaliku ca ni kii faat bakkan yi, kon ñu tëdd di dund geneen dund ci barsax gu bokk te gi ñu dund fii. Loolu bu ñu la ko xibaare dafay nekk lu yomb a gëm, comme ki nga xamee ni mi ngi fii ci àdduna faatuwut, ñu nelawal ko diir bu yàggee noonu mu yeew jàpp ni bu gàtt gàtt maanaam moom la sax ci béréb boobu. Kon xaala qaa'ilu minhum kam labistum, qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm, qaala rabbukum, qaalu rabbukum a'lamu bima labistum. Qaalu ñu wax rabbukum seen boroom a'lamu moo gën a xam bima labistum li ngeen sax. Kon xiwaar lu bu am seen diggante, am ñu laaj am ñu tontu, moo lale ci njort, am ñeneen ñu wax ni daal dëgg-dëgg lii ci njort la rek maanaam, waaye seen boroom moom moo gën a xam li ngeen fi sax. Kon ñu delloo borom bi subhaanahu wa taala xam-xam, muy loo xam ni ak dimbalante la seen biir, di loo xamit bi mu ko waxee maanaam borom bi subhaanahu wa taala tuddut ni ña waxoon ni labis naa yawman aw ba'da yawmin dañoo continuer ci seen gis-gis boobu. Kon dafa mel ni ki dañoo fekk si ña wax ni rabbukum a'lam bima labistum, muy ñoo xam ni kon dañoo ànd di ay ndaw gëm borom bi subhaanahu wa taala mu yokk leen ak njub, ñu nekk ay nit ñoo xam ni kon ña ngay laajante di waxtaan seen biir, waaye tamit di mottalente ba xalaat boobu nga xam ne moom mujj dikk ñu saxal ko, mooy rabbukum a'lam bima labistum. Mu mel ni ñoom ñëpp dañoo ànd ca loola. Kon delloo borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne mooy al ilmu, xam ni wa ma utiitum min al ilmi illa qalila, maanaam ñi nga xam ne ñooy nit ñi moom maanaam seen xam-xam dafa am foo xam ni fa lay limité wu. Kon nag ñu ni seen borom daal moo gën a xam li ngeen fi sax. Borom bi subhaanahu wa taala enkeewel leen mbir moo xam ni kon ma ngay tàmbali maanaam di ubbi bunt ngir seen mbir daal di fes, li nga xam ne moo ci nekk ci ay duruus ak ibar daal di nekk lu feeñ ba nit ñi mën ko jariñoo. Mu ni ñu ni fab'asu yónni leen ahadakum kenn ci yéen bi wariqikum haadihi ila al madina, ci seen xaalis bi ila al madina, ca fa nga xam ne mooy dëkk boobu nga xam fa lañ bàyyi ko woon, muy dëkk boo xam ne kon soriwu leen, maanaam fa nga xam ni mooy xuntuma ak dëkk bi ñu jóge woon nekkut lu soriante. Waaye daal ci seen nelaw yooyu ñu nekkoon ala kulli xaal ba léegi ñoom seen bopp xamaguñ li xew, ndax ña ngay yónnee ci xaalis boo xam ni manees naa wax ni génération ba ko doon jëfandikoo amaana nekkatuñ fa, ndax li nga xam ne moo ñëw ci xisa bi ñu nettali ko wala bi suufi kaafim salaasimiat sinin wa zaadu tisa, loolu kon diir la bu yàgg yàgg nga xam ne ñoom seen xisa seen mbir histoire la boo xam ni bañ demee ci dëkk ba am nañu ko xam, waaye xam nañ ni ñañ jamonoonteloon ba doon daw di rawale seen pas-pas ñoo ñoom nekkatuñ fa, xaalis ba nekkatut xaalis buñ doon jëfandikoo. Kon buñ demee di yónnee xaalis boobu ngir jëndoo ñam, la muy tekki mooy ñoom seen bopp xamuñu li xew, yëguñu li xew. Fa baasu yónnee leen ahadakum kenn ci yéen bi wariqikum ci seen xaalis haadihi bi ilal madina ca dëkk ba. Mu ni fal yandur ayuha azka taama, na xool na gëstu maanaam ñam bi nga xam ni mooy ñam wi gën a sell. Azka baat la boo xam ni li muy tekki mooy maanaam atyab wa athar.
Mu nekk loo xam ni dañ ko itlaaq, muy lamboo azka fi zahir wa fi baatin, maanaam ñam woo xam ni ci zahir ñam la wu teey wuy jariñ li nga xam ne moo di yaram, di ñam woo xam ne wu ñuy bànneexu la. Waaye tamit fil baatin mooy ñam yi ci boppam dafa nekk ñam wu sell, ñam woo xam ne xalaal, maanaam dafa dagan, ñam woo xam ne tayib, dafa teey, ñam woo xam ni benn sikk sàkk du ca nekk, benn shubha du ca nekk. Kon ñam woowu lañ gëstuloo kiy dem di jëndiw ñam, mu indi leen ñam woowu. Te loolu ala kulli xaal dafay méngoog seen xaal ci daw gi ñu daw ci dëkk ba ngir la fa nekk ci ay bokkaale, ci ay caaxaan ak i neen, ñu dëgmal seen borom subhanahu wa taala, nekk nit ñu sell. Kon lu méngoo la, lu munaasib la ñu sàkku ñam woo xam ne si nii wu sell la, ndax bokk na ci liy sell seen bakkan. Fal yanzur ayyuha azka taama falyatikum bi rizqin min, na leen ci indil, jëndal leen ca, sàkku leen ci xaalis boobu ñam woo xam ne wërsëg lay doon wu ñuy wërsëgoo, bi rizqin minhu. Waaye nag wal yatalataf, na ndànkal ci doxam boobu muy dox, dem ba muy dem foofa, ak nekk mi nekk biir dëkk ba di gëstu ñam, ak dellu si bi muy dellu si lu ci nekk, maanaam na def ndànk balaa nit ñi di ko yëg. Kon loolu lépp day delluwaat rek ci nit ñooñu, ndaw ñooñu, ci wakiirlu guñ doon wakiirlu seen boroom ba doon ko ñaan, waaye tamit jàpp gu ñuy jàpp ci ay asbaab yi nga xam ne mooy tax ñu rawale seen diine, waaye ñu rawale seen bakkan tamit, ba nit ñi du leen yëg. Ndax ñaar yooyu bu ci nekk rek buñ leen jàppoon dafay daal di nekk gàllankoor, bu ci nekk mën nañ leen caa fitnaal ci seen bakkan wala li nga xam mooy seen diine. Loolu tax mu ne wala yatalataf wala yus'iranna bikum ahada, bu mu yëg, bu mu leen yëg kenn, maanaam bu mu yëgal kenn ci yéen, maanaam cay doxalinam ak demal dem gam fay dem ak nekk gam fay nekk daal, na ndànkal ba du leen yëgle, ba du def benn sabab bu tax nit ñi xam ni yéen a ngi fii ci xunt mi. Kon ñoom ba ñuy wax loola jàpp nañ ni ñañ fa bàyyi woon ñoo fa nekk ba léegi, te lañ leen bàyyee woon ba daw bàyyi leen fa, kon bis bu leen yégee dana am niñ jëflante ak ñoom. Wala yuziranna bikum ahada innahum, naka ñoom, in yazharu alaykum, maanaam bis boo xamee ni teg nañu leen bët, yarjumukum, danañu leen jam, aw yu'idukum, wala ñu delloo leen, fi millatihim, ca seen diine ja. Arrajmu muy sànni xeer ak faat, loolu mbir la moo xam ni ña jëkkoon tàmmoon nañ di ko tëkkoo ahlu tawxid, comme niñ ko xamee, la in lam tantahu la narjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Naka noonu la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. La in lam tantahu la narjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim, comme ni mu ñëwee ci xisatu asxaabi Yaasin, nit ñi doon wax loola seeni yonente yi nga xam ne ñoom la borom subhanahu wa taala yónni woon ci ñoom, muy ñetti yonente. Ñu naa leen su ngeen bàyyiwul li ngeen di def danañu leen jam, sànni leen xeer bu ngeen faatu. Wala yamassannakum minna azabun alim. Naka noonu tamit Ibrahim doon wax ak baayam di ko woo ci li nga xam muy tawxiid, mu naa ko lay lam tantahi, soo bàyyiwul li nga def, la arjumannaka, dana la jam, ni ko nag wax jur ni maliya, maanaam gàddaay ma, sori ma diir bu yàgg. Kon baaxoo nañ di tëkku ñooñu tawxiid ci ray leen, sànni leen li nga xam si moom moo di xeer. Kon tamit ñoom ñu wax ni kat in yazharu alaykum yarjumukum, danañu leen rajmu, danañu leen ray, aw yuidukum, wala ñu delloo leen, fi millatihim, ca seen diine. Walan tuflihu, te kon du ngeen texe, idan abada, ba faw. Loolu di la tegtal xer gi nga xam ne xeroon nañ ko ci am li nga xam ne mooy alfalaax, li nga xam ne mooy ay texe, ba tax leen ñu bàyyi ginnaaw dëkk boobu rek lañ fa am lépp ci ay mbokk, ay jigéñaale, ak li nga xam ne amaana ay alal lañ fa am. Loolu lépp ñu won ko ginnaaw, dëggmal kenn muy seen borom subhanahu wa taala. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kon ña ngay jël sabab yee tax ñu mucc naa bu ñu leen yëg, ndax bu ñu leen yëgee benn ñu rey leen, faat leen, jël seen bakkan, te loolu musiba la, wala boog Ñu delloo leen seen diine, loolu moo gën a rëy, mooy musiba bi gën a rëy, ndax moo leen tax a daw jóge ca dëkk ba, maanaam mucc ci li nga xam ne moo di texee di, am li nga xam si moo di texe. Te nag ku dellu ci diine jooju da nga texee di, da nga texee di ba faw. Walan tuflihu idan abada, su fekkente ni delloo nañ leen ci li nga xam ne si moom mooy seen diine jooju. Loolu kon dañuy tegtal rek xeerte goo xam ne amoon nañ ko kon ci seen diine ñoom ndaw ñooñu. Mu nekk bind boo xam ni kenn ku ne mën nga ci xoolaat sa bopp, xam ni ndaw ñooñu nekkuñu woon ay yonent, waaye gis nañ fi borom bi subhanahu wa taala jaar ak ñoom ak lim leen defal ci karaama, muy loo xam ni képp koo xam ni dogu nga dogu ga ñu dogoon ba lépp lu la gàllankoor wala lépp lu la nar a gàllankoor ci sa diine nga daw loola, dëgmal sa borom subhanahu wa taala, moom ay ngëneelam du jeex, te li nga xam ne mooy sunnaam ak i doxalinam du soppeeku. Sunnatullahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kon kenn ku ne war nga xoolaat sa bopp, foo tollu ndaw ñooñu, fan la la sa diine toll, lan la la sa diine ak sa pas-pas jaral, est-ce que àgg na la foofa? Nga xam ni kon ka leen teraloon ngir dëgmal guñ ko doon dëgmal du mooy lépp lu dul moom, ba léegi mi ngi fi. Ay ngëneele mi doon joxe di ko teralee ña nga xam ni ñoo koy weetalit du jeex, ba léegi mi ngi fi. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ni wa kadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-saa'ata la rayba fiha id yatanaza'una baynahum amrahum. Mu ni wa kadhalika, naka noonu, maanaam nekka noonu, noonu ñu leen nelewalee ak kemtaan yi ci nekk, yee leen ak mbir ya xew ginnaaw bi, mooy laajante ñu doon laajante ak lañ ca mën a afwan. Mu ni wa kadhalika a'tharna alayhim liya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-saa'ata la rayba fiha iz yatanaza'una baynahum amrahum. Mu ni wa kadhalika, naka noonu, maanaa naka noonu nga xam ni noonu la nelewele woon mbooloo moom di wax xuntuma, ginnaaw bi mu yee leen te leen lu ci nekk làmboo ay mbir yu tegtale kàttanu borom bi subhanahu wa taala ak mbaaxam, dafay tegtale kàttanam. Kàttan googu ña doon am sikk sàkk ci mën a dekkal gu muy dekkal ña nga xam ni faatu nañ, ñooñu danañ ci xam ni ki man lii bu la nee mën na maa dekkal ña faatu wur la jaaxal. Waaye des na ci jànge ak mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala ak karaama boo xam ne dana ko defal ñi nga xam ni ñoo ko gëm di ko wéetal, ngir loolee nga xam ne defal na ko asxaabul kahfi, muy mbir yu yéeme yéeme jaare ko ci ñoom. Kon noonee mu defee loolee muy tegtale kàttan ak mbaaxam, noonee la leen wone ngir àggale li nga xam ne dëgg-dëgg mooy mbir mi, mooy mbirum ahlil kahfi, ahlil wala asxaabil kahfi, mooy li nga xam ni nekk na ci seen xiisa boobu ci ay bind yu nit ñi war a mën a waaroo. Li ya'lamu, ngir ñu xam ñan mooy ña nga xam ne ñoo doon weddi loolu, ña réeroon danañ ci xame ña nga xam ni dañ doon rëy rëylu, xujja bi dana wàcc seen kaw. Ñi xamoon dëggamit lii dana nekk lu leen di yokk ngëm, danañ gën a am li nga xam mooy itminaanul qalb, comme ni nga xamee ni noonu la ko Ibrahima alayhi salaam waxe woon borom bi subhanahu wa taala bi ne ko rabbi arini kayfa tu'yi al mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Borom sama borom, won ma naka ngay dekkaleeloo ñi nga xam dañoo faatu. Mu ni ko ndax da nga gëmoon? Mu ni ko axakay, waaye rek li nga xam ni moom mooy sama xol gën a dal, maanaam mu am itminaanul qalbi, am li ñuy wax ni aynul yaqin, maanaam fawqa ilmil yaqin. Amutoon ak sikki sàkk, amoon na lu wér ak kóolute ni borom subhanahu wa taala dana dekkal ñi faatu, waaye ngir mu gis ko teg ko bët mu wan ko aynal yaqin, walakin li yatma inna qalbi, borom subhanahu wa taala wan ko comme ni mu ko tudde xaala fa xud arbaata min atayri ba xisa ba jeex. Naka noonu tamit dañuy wax ne asxaabul kahfi ci xew-xew boobu, donte amuñu benn sikk sàkk ci ni ñoom amuñu woon sikk sàkk ci mbir moomu nga xam ne mooy assaa. Loolu moo taxoon ñu woon ginnaaw àdduna dëgmal seen borom subhaanahu wa taala, dem di ko wetal gëm ko. Innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kon Xew-xew boobu nekk nañ lu leen mën a jëriñ, ñu mën caa yokku, man caa yokk li nga xam ne moo di ngëm, man caa am itminaanul xalbi. Comme niñ ko xamee, lii di ngëm àgg ca ximma ba nekkul lu yomb. Loo tax bi ñu gëmee, Borom subhaanahu wa taala yokku leen ngëm, te it noonu la leen ko mën a yokkee, yokkaat leen. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. Kon mën na leen yokk ngëm ci xew-xew bi, yokk leen li nga xam moo di kóolute, dafa leen li nga xam ne mooy itminaanul qalbi, nga xam ne kon ci anam googu soo xoolee dañuy mën a dugg sax ci wax gi mu wax ne li yaalamu, ngir ñëweddi woon dañuy dugg ci biir ci lu tolloog lu méngoog seen xaal, waaye ñi gëmoon te amuñu sikk sàkk mën nañu dugg ci biir ci lu méngoog seen xaal, te moom moo di am itminaanul qalbi wa ziyaadatul iman, ginnaaw bi nga xamee ni amuñu woon ak sikk sàkk ci mbir moom. Kon mu ni li yaalamu, ngir ñu xam, anna waadallahi xaq, ni digub Yàlla lu dëggu la. Ndax xew-xew boobu di asxaabul kahfi, seen nelaw yàgg yooyu ak yéegi leen Borom bi subhaanahu wa taala yee ñu yewwaat, loola dafay màndargaal ni kon mën na dekkal ña faatu. Muy misaal yu bari yoo xam Borom subhaanahu wa taala daf koy joxe ci Alxuraan ci wane li nga xam ne mooy mën a dekkal ñi faatu. Kon li yaalamu anna waadallahi xaq wa anna saata aatiya, nga xam ne lee moom moo gën a yaatu, dafay làmboo waaduhu fi saa wa fi gayrihi, mooy lépp lu mu diggee daf koy def. Waaye nag mu tudd ala wajhi alxusuus ci dig yooyu nga xam ni moom lay diggee te lépp di dëgg, ndax wa man asdaqu min Allahi xadisa. Kon saa boobu mu diggee ni dana dikk, moom it dafay daal di dikk. Wa anna saata aatiyatun la rayba fiha id yatanaazauna baynahum amrahum. Saa de dëgg la, sikk sàkk amu ci. Mu indil leen loolee ak xew-xew boobu jamono yi nga xam ne ñoom ñi ngi doon wuute seen biir, ñee di weddi, ñee di saxal, comme ni mu wax ci beneen biir ni wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fi lqubur. Saa luy dikk la, sikk sàkk amu ci, Yàlla dana dekkal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir bàmmeel yi. Iz yatanaazauna baynahum amrahum. Borom bi subhanahu wa taala tekki ni fa qaalu bunu alayhim bunyaana rabbuhum a'lamu bihim. Mu ni kon bi nga xamee ni wone na leen, nit ñi gis leen ginnaaw xew-xew yi nga xam ne am na ci kañ yónni woon muy dem di jëndiw ñam, ci maanaam nammeel goo xam ne Borom subhanahu wa taala am na ci seen mbir feeñ ak li nga xam ne moo ca laxasu ci ay bind ak i jàngat. Kon feeñal na seen mbir. Fa qaalu bnu alayhim bunyaanan, ginnaaw bi nga xam nit ñi xam nañu leen, Borom subhanahu wa taala faat leen. Loolu lépp bokk ci karaamam, nga xam ne ñoom doon dundaat ginnaaw diir bu yàgg boobu ak nekkaat ci beneen génération, nga xam ni la leen taxoona jóge foofa xaqiqatan jeex na, ñu dundaat fii diir bu yàgg yàgg boo xam ni amaana bu doon kemtaan boobu maanaam nit du dund loola, donte Borom subhanahu wa taala kàttanam ëpp na loo, am na ñu dund loolu, waaye nag amaana daal ñeñ bàyyi woon muy génération bañ bàyyi woon moom faatu nañ, dem nañ. Kon ñoom bu dutoon xew-xew bi man nga wax ni doon nañ faatu dem. Kon dund nañ ci àdduna loo xam ni amaana loolee Borom bi subhanahu wa taala jëflanteeg ñoom mooy faat leen ginnaaw bi, loolu mooy li nga xam ni moom mooy la gën ca ñoom. Ala kulli xaal sikk sak amul ci loolu tax mu def ko. Kon nag bi ñu gisee loola muy xew-xew bu rëy boo xam ni fiiha mawisatun azima, ak waare gu rëy mi ngi ci, mu ni fa qaalu bnu alayhim bunyaana, nit ñi jamononte woon ak xew-xew boobu daal ni tabax leen seen kaw li nga xam ne moo di tabax. Rabbuhum, seen borom, aalamu bihim, moo gën a xam seen mbir. Kon ba léegi ñoom ñàkkut am na ci seen mbir loo xam ni umpu na leen, wala ñu wax ko rek li raddil ilmi ila Allahi subhanahu wa taala, ngir delloo xam-xam borom subhanahu wa taala. Shakka ni amaana seen mbir dëgg dëgg dëgg, donte am na luñ ca xamit, am na lu leen ci ump, waaye la nga xam ni moom moo cay jariñ, loolu la borom subhanahu wa taala di yëg leen ñi xam ko. Maanaam la nga xam ni xam ko luy jariñ mbindeef yi la, moo xamal leen ko. La nga xam ni ñàkk koo xam du leen lor, mu bàyyi loola noppi ca. Boo koy xool daanaka xisab li ci bari ci ay tafasilam, borom subhanahu wa taala day tudd rek li nga xam ni moo cay njëriñ, yenn ya du ko indi.
Kon ñoom ñu daal ni ibnu alayhim bunyaana, tabax leen ci seen kaw ab tabax, muy loo xam ni it mbir la moo xam dañ ko tere ci li nga xam ne si mooy ay xubóor. Ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni naha, maanaam sax na ni naha nabi sallallahu alayhi wa sallam an yubna ala xabri, ñu tabax ci kaw li nga xam ne moo di bàmmeel. Kon am na ci ñoom ñu santaane ñu tabax ca seen maanaam jëmm yooyee ab tabax. Mu wax it ni qaala alladina galabu ala amrihim lanattaxidanna alayhim masjida, ña nga xam ne ñoo not ca nit ña di borom baat ya, ni nañu tabax li nga xam ni moom mooy jàkka ci seen kaw, nañu def jàkka ci ñoom. Loolu nekk mbir moo xam ni mën naa nuru ni ña ko wax mën nañ ko wax ci yéene bu rafet, comme la nga xam ni moo xewoon ca nitu Nuux ña, ca seen nit ñu baax ña bi ñu faatoo ci diir bu jigéente, maanaam seen faatu jigéente, ñu ni nañu leen maanaam nataalal ay nataal ngir ñu leen koy fàttalikoo ba man di leen roy. Loolu nekkoon fitna, nekkoon pexe seytaane. Borom xam-xam yi nettali ñooñu bañ koy def lu baax moo tax ñu def ko, waaye nag nekkul loo xam ne si lu wér la, lu tege ci réer la, ba tax fa mu mujj xam nañ ko, indi li nga xam ne mooy bokkaale ci nitu Nuux mi nga xam ni ginnaaw Aadama alayhi salaam bokkaale mi ngi njëkk a xew kon ci jamonoom, ba tax ñu yónni Nuux alayhi salaam mu leen di woo, di leen delloo seen borom, woo leen ci tawxiid, di leen tere li nga xam ne moo di bokkaale. Kon ñii tamit manes naa wax ni yéene boobu nga xam ne moom lañu amoon ci ñu tabax jàkk ca kaw ñooñee, wala ñu tabax ña wax ni nañ def tabax, mën na nekk yéene bu rafet, mën na nekkit leneen, muy ñoo xam ni li yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon xibaar ci li nga xam ni mooy al yahud wa nasara di rëbb gu leen borom subhanahu wa taala rëbb ngir ni dañ doon def bàmmeeli seen yonente yi ak seen nit ñu baax ñi di fa def li nga xam moo di jàkk, comme ni mu ci saxiixu Muslim, yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ala inna man kaana qablakum kaanu yattaxiduuna xubura anbiyaihim wa salihihim masajida, ala fala tattaxidu alxubura masajida wa inni anhaakum an dalik. Mu ni ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon dañ doon def bàmmeeli seen yonente ak seen nit ñu baax ñi ay jàkka, mu ni nag bu leen def bàmmeeli ay jàkka, man de tere naa leen loolu. Kon da ngay gis ni loole nga xam ni mooy asxaabul kahfi, ñooñee doon santaane ñu teg jàkka ci seen kaw, ñoom ñu nekkoon min as-saalihin, asxaabul kahf min as-saalihin, dafay daal di méngoog li wax ni kaanu yattaxiduuna xubuura anbiyaihim wa saalihihim masajida, dañ doon def bàmmeeli seen yonente ak seen gaa yu baax ay jàkk. Loolu dafay daal di xaw nuroog kon ni ñoom bokk nañ ca ñi nga xam ne ñoom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax, moo xam nag ba ñuy def loola ca tàmbali la, mu nekk yéene bu rafet wala mu nekk ak réer ak sax topp li nga xam si ni moo di bànneex, waaye rek lañ ca war a jële moom xam ni wax gi borom subhaanahu wa taala wax fii noppi ci, bu ci noppee fiit maanaam leeralu dëgg-dëgg mboonteeg loolu, waaye leeral na ko ci sunna si yonentam sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni wax na ko ni ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim, mu leeral ni loola mbir la mu bona bona bon. Nga xam ni sax ci beneen xadis ci Sahih Buxaari ak Muslim comme niñ ko xamee, ci nettali boo xam ni Ummu Habiba ak Ummu Salama jamono bi ñu nekkee Habasha, nekkoon ñenn ci soxna yi ñi nga xam ni ñooy saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam, njëkk ñu nekk maanaam soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon ci ñenn ci soxna yi ñenn ci saxaaba yi nga xam ne dañoo gàddaayoon dem Habasha, lañ fa gisoon ci seen kanaïse muy église ya, ñu nekkoon buñ musaan gis benn waaye bu baax bu faatu, ñu koy defal ay nataal ci li nga xam si moo di bàmmeelam ak di leen tabaxal. Loolee nekkoon loo xam ne si ni lu leen yéem lañu ko doon nettali ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bi nga xamee ni mujj nañ nekk bokk ci ay soxnaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ulaika shiraarul xalqi indallah, maanaam ñiy def loolu ñoo yées ci mbindeef yi fa Yàlla, muy xadis boo xam ne Aïcha radiyallahu anha moo ko nettali. Kon loolu danga ci xame ni kon jëf jooju jëf la ju bona bon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko moytandiku law xeetam ba bi nga xamee ni moom mooy bisam yi mujj sax muy wax loolu ngir dawloo aw xeetam di leen artu ñu sori loola.
Ànd ak loolu lépp nag ak li ci rot ci xadis ak moytandikuloo gu tar gu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teewut aw xeetam tàbbi nañ ci loolu ci anam goo xam ne si nii gu yaatoo yaatu la, di dëggal li mu waxoon ni la tattabi'unna sanana man kaana qablakum xadwa alqussati bil qussa hatta law daxalu juhra dabbin la daxaltumum. Da ngeen topp yoonu ñi leen jiitu woon ba suñ tàbbi woon dugg ci li nga xam ne moom paxuk mbëtt da ngeen ci dugg. Kon loolu da nga ciy daal di déggee ni kon mbir moomee nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaaru na ko faaw day am, te it am na ñu gis ko. Lan moo ci war nekk sa taxawaay ginnaaw boo xamee ni borom bi subhanahu wa taala leeral na ko, tappee maanaam tabal ci sa kaw li wala boog wàcce ci sa kaw li nga xam mooy xujja, te mooy xam leen loolu nekkul lu baax, donte ñu bari ñu ngi koy def, yahuud yi ak nasaara yi doon ko def, ñu xamal ni loolu ña koy def mooy ñu yées. Kon léegi mooy daw loola. Waaye ñi ci tàbbi ñu bari leen ko yóbbee mooy du mooyu li nga xam ne mooy téere borom bi subhanahu wa taala ak sunna si yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni loolee leeral nañ ko ci bu baax a baax, wone ab dayoom ci mbonte. Waaye teewut ki nga xam ni jàngut loola day tàbbi ca loola ci anam goo xam ni gu yaatoo yaatu la. Kon ginnaaw loolu borom bi subhanahu wa taala dañuy nettali daggasante ak wax ji nga xam ne am na ci ahlul kitaab ci limub asxaabil kahfi. Muy wax ni sa yaquluuna, danañ wax ni salaasatun, ñett lañu, raabiuhum kalbuhum, xaaj ba mooy seen ñeenteel. Wa yaquluuna, am nañu wax ni xamsatun, juróom lañ, saadisuhum kalbuhum, xaaj ba di seen juróom benneel. Mu ni dañ ko wax rajman bil xaybi, maanaam ci loo xam ne lu fàddu la, wax la joo xam ni tegewut ci firnde, tegewut ci xam-xam, tegewut ci lu leen leer, dañ ko wax noonu rek, wax lu leen ump, wax loo xam ne lu fàddu la ci ñoom. Kon borom bi subhanahu wa taala foofu maanaam fannadahum wa kadabahum, daf leen a narloo weddi la nga xam dañ ko wax, wax ni du wax ju wér. Mu teg ca ni wa yaquluna sabaatun wa thaminuhum kalbuhum, dañuy wax ni am nañu wax maanaam ni juróom-ñaar lañ, xaaj ba mooy seen juróom-ñetteel. Mu ni nag xul, waxal, rabbi, sama borom, aalamu, moo gën a xam, bi iddatihim, ci seenub lim, maa yaalamuhum, xamu leen maanaam seenub lim, illa qalilun, lu may lu néew. Kon loola daf cay saxal ni am nañu ko xam. Waaye noppi gi mu noppi tamit ci ñi wax ni sabatun wa thaminuhum kalbuhum, maanaam takzibu leen, narloowu leen, loola boroom xam-xam yi dañ caa jël te muy lu leer ni la muy teg ca la mooy kon wax jooju mooy wax ji nga xam ni moo wóor, mooy wax ji wér. Maanaam kon ñoom juróom-ñaar lañu woon, xaaj ba moo leen juróom-ñetteel. Ndax li ñu xam mu leer mooy borom subhanahu wa taala du taqatle mbir yu bokk, la yufarriqu bayna al mutamaathilayn, du weddi ña nga xam ni ñoo njëkk a wax, narloo leen, wax ni lañu wax dafa nekk rajman bil xaybi, ñi mujj moom waxu ca loola te ñu yem déedéet. Fekkonte ñoom it ñoom ñee ñoo yem fil waaqi, na mu jëflanteeg ñee noonu lay jëflanteeg ñoom, te loolu lañ xam ci njàngalina moom borom subhanahu wa taala ak ci doxalinam. Sunnatullahi fi alladina xalaw min qabl walan tajid li sunnatillahi tabdila. La shakka ni bàyyi ñooñu ñu wax lu nekkul mu noppi ca, kooku sukutun anil xaq, te Yàlla nee na inna Allaha la yastahi min al xaq, du kersewu ci li nga xam ne moo di dëgg. Kon ñooña lañu wax bu doon dëgg du am kersa ci weddi ko comme ni mu weddoo ñi leen jiitu, ndax du tàqalee mbir yu bokk, ba leen lu ci nekk daf koy booleeg la mu méngool. Kon nag noppi ga mu noppi ca ñooñee seen wax ja iqraar la, li koy wéral di wane ni la ñu wax moom mooy li wér. Du dàq wante wax gi mu wax ni qul, wax rabbi, sama borom, a'lam, moo gën a xam, bi iddatihim, ndax nekk gi mu nekk di gën a xam seenub lim, dañ cee jànge ni kon su fekkente ni iqraar na lee, weddiwu ko, inkaaru ko, te inkaar la ko jiitu, moo di kon xam nga mu ko xam ak gën gi mu ko gën a xam ba noppi noppi ci li ñun, loolu daf ñuy tegtal kon ni lii mooy li wér. Ndax borom subhanahu wa taala mi nga xam ne xam na lépp, dara ump ko, wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman, noppi na ci yenn ci wax yooyu, inkaaru ko waaye mu iqraar ko. Loole kon dañuy wax ni kon wax ji mooy wér, mooy li nga xam ne moo wér, ndax ki xam lépp gën a xam seenub lim moom moo noppi ci wax ji nga xam ne ay nit wax nañ ko, weddiwu ko te weddi ñeneen ñu wax leneen. Kon loolu tamit lu leer la, dëppoog waxi boroom xam-xam yi nga xam ni ku mel ni ki Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah Naka noonu Cheikh Saadi ci tafsiram wane ni wax ji mooy li nga xam si ni moom mooy li wér. Ku mel ni ki Ibn Abbas radiallahu anhuma, danañ nettali ci moom ni loo ñooñe Borom bi subhanahu wa taala wax ni maa yaalamuhum illa qalil, moom ca xalil jooje la bokk. Maanaam kon xam na seenub lim naka la toll. Borom bi subhanahu wa taala teg ci ni fala tumaari fihim illa miraan zahira wala tastafti fihim minhum ahada. Bul dàggasante fihim, maanaam ca asxaabil kahfi, muy waa xuntuma, bul nekk di dàggasante kenn ci seen mbir, illa miraan zahira, lu may dàggasante boo xam ne bu fees la, bu leer la. Maanaam la nga cay wax na nekk lu leer loo xam muy dëppoog lii la Borom bi subhanahu wa taala xibaar ca ñoom. Bul ca yokk leneen, maanaam bul sukkandiku rek ca la nga xam ne mu la ahlul kitaab di wax. Kon ki nga xam ne moo xam lépp, fekke lépp, dogal lépp, wax ni nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, daal di nettali kookee, na nga jël la nga xam ne si ni moom la wax, keneen koy waxal ci ashaabul kahfi nga tuddal ko loolee, bañ a indi yeneen ñi nga xam ni ña nga xam ne ñoom yaquluna rajman bil xaybi dañ koy def. Wala tumaari, bul werante, bul dàgg sente, fihim ci ñoom ashaabil kahfi, minhum ci ahlul kitaab, ahadan kenn. Mu ne wala tastafti, bul ubbilu, maanaam ginnaaw bi mu ne bul werante lu may ci werante bu leer, mu ne wala tastafti, bul ubbilu, fihim ci ñoom, minhum maanaam fihim ci ashaabil kahfi, minhum ci ahlul kitaab, ahadan kenn. Maanaam bul ca laaj kenn lu jëm ci ñi nga xam ñooy ashaabul kahfi, ndax lañ cay wax mën na nekk lu wér, mën na nekk lu wér di. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni la tusaddiquhum wala tukazibuhum, bu leen leen dëggal waaye bu leen leen weddi. Maanaam ci mbir yi nga xam ni du lu Alxuraan weddi, du lu ñu xamal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam weddi ko, ndax mooy ki nga xam ne moom Borom bi subhanahu wa taala moo koy nettali, moom mi xam lépp, ni ko nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq. Kon wala tastafti fii minhum ahadan, loolu di ñu jàngal ni ahlul kitaab yooyewun ñu leen di ubbilu ci mbir yooyu, ndax lañuy indi lu ci bari coppite daf ca am, yuxarrifuuna al kalima min baadi mawaadi. Kon nag deesu leen déglu ci mbir yooyu. Kon jëlal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sa borom, bul jël dara ca loolee nga xam ne moom la ñuy wax, bu leen ca laaj dara, ndax nekkuñu ñu am ahliya ngir ñu ubbiloo leen ci mbir yooyu. Mu teg ci ne wala taqulanna li cheyin inni failun dhalika gada illa an yasha Allah. Bul wax ci dara ni danaa ko def ëllëg, lu may nga istisna boole ca li nga xam ni moom mooy bu soobee Yàlla, maanaam lënkale jëf jooju ak coobare Borom bi subhanahu wa taala, muy lépp looy wax ni danga ko def daal nga tënk ko ci ni bu soobee Yàlla, ndax kat lépp loo xam ne si nii soob na Yàlla dafay nekk, waaye lépp lu ko soobu du nekk. Kon mënoo def dara dogu ci dara lu may ni coobare Yàlla daf ca ànd. Comme nag noonu la demee, faaw booy wax war nga wax ni maanaam bu soobee Yàlla. Wala taqulanna, bul wax, li shay'in ci dara, inni ni ki man fa'ilun zalika xadan, danaa defi loola ëllëg, illa lu may an yasha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu am na ñuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa Màkka dañ ko doon laaj ci lu jëm ci li nga xam ne mooy ar-ruux, di ruux, ak li nga xam ne mooy ashaabil kahfi seen mbir, ak Zil Qarnayn. Kuffaaru Makka léeg-léeg doon nañ laaj Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yenn mbir yoo xam ne amaana dañ koy déggee ci ahlul kitaab ci ay xissa, ñu di ko jéem a imtixaan, di ko jéem a natt ngir la ñooña wax dana dëppoog li muy wax wala déet. Ñenn ñi dañ ko doon def rek ngir bëgg ca jaare, maanaam bëgg koo weddi, maanaam bëgg am bunt yu ñu jaar pour weddi ko, xool lan lay wax ak lu doon. Kon nag mu wax leen ni leen ñu laaj ko ci mu ni inni faa'ilu zalika gadan, te tuddut ni bu soobee Borom subhanahu wa taala, mu natt ko, maanaam xaar ab diir ca loolee mu waxoon, ngir kon fàttali ko ni ko li yey moom mooy luñ la laaj balaa ngay wax nga wax ni insha Allah. Mu nekk luñ jaarale ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xaqiqatan di lu Borom bi subhanahu wa taala def am njàngale ci aw xeetam, ñoom it ñu jaar ci yoon woowu, bal ñoom ci ñoom la gën a yee sax, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam manis na wax ni kuñ doon wax yi la doon ko xibaar, di ko indil xibaar. Waaye ala kulli xaal mbir yëpp day delluwaat ci Borom bi subhanahu wa taala ci gën a xam kàttanam. Comme Yonent bi la ñuy wax loolu sallallahu alayhi wa sallam, ku dul moom min baabi awla rawatina. Kon wala taqulanna li cheyin inni failu dalika gadan illa an yasha Allah. Mu ne ko waskur rabbaka ida nasita. Loolu ñeenti borom xam dañu wax ni Maanaam su fekkee da nga fàtte woon sax wax insha Allah, su boobaa ginnaaw boo ko fàttalikoo na nga ko wax ak lu mu yàgg-yàgg. Soo dogoon ci benn mbir da nga ko def, nga dem a dem, maanaam nga fàtte wax incha Allah, dem ba mu yàgg lool nga fàttaliku ni waxoo ko, na nga wax insha Allah. Loolu dafay nekk loo xam si lu baax la. Mu nekk am tamit mooy wadkur rabbaka ida nasita, mooy soo fàttee maanaam benn mbir, beneen bu mu mën a doon, na nga tudd sa borom subhaanahu wa taala. Loolu bokk na ci lii tax mu fàttali la li nga xam ne moom nga fàtte woon. Mu ni wadkur rabbaka ida nasita asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hada rasada. Loolu tamit beneen ñaan boo xam ni bum ko jox la, di ko joxale xeetam tamit ci ki nga xam ne fàtte na mu wax loolu, ni maanaam muy xeetu ñaan, xeetu waxin buy tegtale ñaan ak yaakaar. Asa an yahdiyani, maanaam amaana sama borom subhanahu wa taala mu gindi ma. An yahdiyani rabbi, sama borom, li aqraba min haasha rachada, maanaam ci lu gën a jige, min haza ci lii, rachadan ak njub, maanaam yombalal la yoon yi nga xam ne moo lay àggale ci li nga xam moo di dëgg, moo lay àggale ci xam-xam, moo lay àggale ci fàttaliku loo fàtte woon. Di nuroog ñaanu Muusaa ga, asa rabbi an yahdiyani sawa asabil, muy ñaan gu ànd ak yaakaar, ma ibaara bu ñuy jëfandikoo la ngir ñaan, waaye tamit ngir yaakaar, ñaan li nga xam mooy alxidaaya ak li nga xam ne moom moo ca topp. Asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hasa rasada.
Ginnaaw taw jihaad yooyu muy ay orientation yu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala jëm ci yonentam ak xeetam, mu ni ko bul waxaati ni dinaa def dara lu may nga aj loolu maanaa ci coobare Yàlla, ndax mooy ki nga xam ne dara mënul nekk lu may ci coobareem. Kon mu toftal ci leeral mbir mu am solo, muy diir bi nga xam ne moom la asxaabul kahfi sax ca seen béréb boobee, di loo xam ni xam ko am na solo lool, nekk lu amuk jeexital ci li nga xam ne moo di xissa bi, gën a tegtal lii di kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax bu ñu delluwaatee ci bi nga xamee ni yéena leen ñu yeewu, bokk na ci seeni laajante: kam labistum? Qaalu labisna yawman aw ba'da yawmin, qaalu rabbukum a'lam bima labistum. Loolu lamboo ay mbir yu bare bare, mooy kon ñoom jàpp nañu lañ fa sax yàggut, maanaam buñ sukkandikoo ca ka wax ni wala ña wax ni labis na yawman aw ba'da yawmin, sax nañ fi bis wala lu manqué bis. Donte am na ñu wax ni rabbukum a'lam bima labistum, delloo mbir mi borom subhanahu wa taala, naam, waaye comme am na ci seen biir ku xalaat loola rek, moom moo di ni ña ca des buñ gëmee ni mën naa bañ a demee noonu ñu ko jàpp it, waaye mën naa am xalaatuñ nag ni àgg na ci diir boobu. Te la koy firndeel mooy seen doxalin ginnaaw bi nga xamee ne yónnee nañu ca dëkk ba ku leen wutal aw ñam, ak yañ ko dénk ci ndànkal ak moytandiku balaa ñu leen di yëkk, di leen indil ay jafe-jafe ci di leen rey wala ñu leen di delloo ci seen diine. Yooyu moom comme daf lee daal di yëgal ni ñoom jàpp nañ ni ñañ fa bàyyi woon ba léegi ña nga fa. Te it donte xamuñu, waaye daal li feeñ mooy ñoom jàpp nañ ni foofu moom bañ fa jógee yàggut. Loolu soo ko jëlee boole ko bi nga xamee ni ñoom feeñ nañu ba Yàlla wone leen nit ña ñëw, ñooñu bi ñu dikkee seen doxalin ak seeni wax, da ngay daal ci yége ni ñii kat ak ñañu bàyyi woon bokkut. Maanaam ñañ fa bàyyi woon, bu fekkee da nga bàyyi ab aw nit, nga dema dem ba nga xam ni ña nga bàyyi woon maanaam ñëw nañ am beneen melokaan, da ngay daal yëg ni rek diggante bi moom ab diir am na fi, ab diir am na fi boo xam ni mënees naa wax ni bu yàgg la, ba nga xam ni nit ñi lañu façon ba ñuy tax a daw bàyyi leen, loola ak coppeeku am na ci. Ba ñoom ñëpp nga xam ni ña notoon, maanaam ña notoon ñañ lañ xam ci ñoom mooy ñañ doon ragal ba tax ñu daw. La chaque ni bu fekkonte ne ña fa not dañoo gëmoon kon duñu daw, waaye bi ñëwee fii ña not ñoom ñooy wane ab taxawaay bi, wane ni kat ñi fonk nañ leen, teg leen fi kawe kawe. Qaala alladina galabu ala amrihim la nattaxidanna alayhim masjida. Ñañ doon ragal muy ña not ba tax ñu leen di daw, Wuute nañ lool ak ñi nga xam ne ñoom tey yuqaddisuunahum, bay wax ñu tabax ci seen kaw jàkk. Kon diir boobu ala kulli xaal ak nu mën a toll, da nga yëg ni ak yàggaay am na ci, waaye nag mën naa bañ a jige li nga xam ne moom la borom subhanahu wa taala xibaar, maanaam mën naa yàgg te du àgg foofu. Kon nag bu ñu xibaaree diir boobu ak ni mu toll, dafay daal nekk lu am solo lool. Gis nañ ni 100 at sax bari na, comme niñ ko xamee ci waa ji nga xam dafa romboon benn dëkk mu gent, muy wax ni naka la Yàlla di dekkalewaat dëkk bi ak li fi ne. Yàlla faat ko 100 at, dekkal ko, ni ko ñaata nga fi sax? Mu ni bis wala lenn bis, comme la waa xuntuma wax. Aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urushiha qaala anna yuhyi hadihi allahu ba'da mawtiha fa amaatahu allahu mi'ata aamin summa ba'atha qaala kam labista qaala labistu yawman aw ba'da yawmin qaala bal labista mi'ata aam fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasannah wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnaas wanzur ila al-'izam kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qaala a'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kon ku doon sikk sàkka la ci li nga xam si moom moo di dekki, borom subhanahu wa taala woon ko kemtaan, faat ko, dekkal ko, wonaale ko mbaama mi mu àndaloon tamu faatu, mu won ko naka la koy dekkale. Biñ ko laajee loo fi sax, dañu bis wala lenn bis, ñu ni ko sax nga fi 100 at. Kon da ngay daal di xam ni 100 at lu baree bari la. Ka ko sax bañ ko laajee dañu bis wala lenn bis. Kon tamit mën nga daal di méngale foofu ni asxaabul kahfi amaana lañu sax te seen nelo ya mën na jige li wala mu gën ko néew, te loolu lu yàgg la. Kon nag buñ ñu nettalee ni moom 300 at la, kooku moom ala kulli xaal am na jeexital gu mag a mag ci xissa bi, di tegtale it kàttanu borom bi subhanahu wa taala, nga xam ne kee moom dafa faatu, waaye ñii moom dañ doon nelaw. Loolu lépp kon ki man li man na leneen. Kon nag borom bi subhanahu wa taala daal di ñuy xibaar diir ba nga xam ne moom lañ fa am, muy la am solo comme niñ ko waxee. Mu ni wala bisu sax nañ fii kahfihim ca seen xuntuma 300 sinin, 300 at, wasdaadu toppal nañ ca tisxan 9, maanaam yokk nañ ca 9. Kon loolu xibaar la bu leer bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. Fa asnada al fi'la ila ashaabil kahfi wala bisu, moom moo xibaar, keneen xibaarut, Yàlla moo ñu xibaar. Kon keneen ku mën a wax ci diir bañ fa sax bu wuuteeg li borom bi subhanahu wa taala wax, dañ koy sànni. Maanaam lii nekkut ni moom yaxki an gayrihi, Allah subhanahu wa taala huna lam yaxki an gayrihi, maanaam fi l mudda allati labisaha ahlul kahfi, waaye mu ci bopp mooy xibaar. Wala bisu sax nañ ñoom ahlul kahfi fii kahfihim ca seen xuntuma 300 sinin, 300 at, wasdaadu toppal nañ ca tisxan 9 at. Kon waaw ci labisu ak wasdaadu yépp dafay dellu ci asxaabul kahfi, sax nañ fa 300 at yuñ toppal 9 at. Mu ne xul waxal allahu Yàlla aalamu moo gën a xam bi ma labisu lañu fa sax. Loolu daqwante wut ak li jiitu, ndax moom moo xibaar. Kon loolu buñ koy wax dafay radd ñeneen ñi wax leneen, maa yi nga xam ne ay israiliyaat la ay nit di ko wax, yooyu yëpp kon ay mbir la yuy teg fële. Borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo gën a xam lañ fa sax, moom moo ñu xibaar lañ fa sax, muy 300 at yuñ toftal yokk ca li nga xam ne mooy 9. Mu ne lahu xaybu samawati wal ardi, mooy ki nga xam ne moo xam kumpay asamaani wal ardi ak suuf. Absir bihi wa asmi. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki xam kumpay asamaani ak suuf, maanaam diir ba nga xam ne moom lañ sax foofa kenn mënu ko xam ku dul moom. Ñoom seen bopp sax xamuñu ko. Labis naa yawman aw ba'da yawmin la ñenn ñi wax. Waaw, lañ mujje dëppoo ca mooy rabbukum a'lam bima labistum, seen borom moo gën a xam li ngeen fi sax.
Comme ñoom seen bopp ñoo ko xamul, keneen ku dul ñoom rawatina. Ak ni xisa bi ne mi nga xam ni li leer mooy ñañu dawoon bàyyi leen bokkuñoo ña nga xam ni ba ñu yeewoo ñoom ñoo leen gis. Su saxee ni xisa bi borom bi subhanahu wa taala nettali na ko ci yeneen téere yooyu des ci mën a sukkandiku, ndax daxalaha at taxrif wala daxala fiha taxrif, moo di coppi am na ci bàyyi ko ci loxoy yahud yeeg an nasara. Kon des ci mën a sukkandiku. Loo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñu ni bu leen leen dëggal, bu leen leen weddi. Comme ki nga xam ne nag moom borom bi rek lañu war a jël waxam, lahu xaybu samawati wal ard, moom mi ñu waxoon ni nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, ñoo lay nettali seen xibaar ci dëgg. Kon foofu wax na ni wa labisu fi kahfihim salaasa mi'ati sinin wasdaadu tis'a, loolu mooy xibaar bi leer. Asxaabul kahfi loolu lañ sax foofa. Lahu xaybu samawati wal ard, qulillahu a'lam bima labisu, lahu xaybu samawati wal ard. Mu ni absir bihi wa asmi', ay ma absarahu wa ma asma'a. Kooku uslubu taajub la, di wone rek maanaam li nga xam ne moo di gisam ni mu yaatoo, maanaam saatu basarihi, nga xam ni wax na ni innahu bi kulli shay'in basir, lépp lay gis. Ak saatu sam'ihi mooy yaatu déggam, mboolem kàddu yi borom bi subhanahu wa taala daf koy dégg. Mu ni maa lahum déet di leen ñeel ñoom waa xuntuma min dunihi ci ludul moom min waliyin ci féete, ku féete ak ñoom di leen dimbali, yatawalla amrahum, méngoo seeni mbir. Borom subhanahu wa taala huwa waliyuhum, huwa waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaat ila nuur. Kon huwa waliyu ahlil kahfi, ñi nga xam ne wax na ci ñoom ni innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Loo tax mu teral leen, aar leen, sàmm leen, ñu nelaw diir bu yàgg boobu te dara laalu leen, dara jotu leen, bal defal na leen loo xam ni maanaam kawe ne seen njort. Amuñu benn coono ginnaaw bi ñu dawee foofu, bal dañoo dem di nekk ci nelaw. Ku ne xam ne ay nelaw léeg-léega mën na nekk nelaw yu neex, te lay tegtale ni seeni nelaw neex na moom mooy ba ñu yewwoo lañu wax waaw yawman aw baada yawm. Kon loolu tawfiq la mu defal leen ko, ñu nekk ci nooflaay. Kon ginnaaw bi nga xamee ni si nii daw nañ, nga xam nekkuñ sax di jànkuwanteeg yeneen jëf wala ñu jànkuwanteeg tiitaange wala di wandeelu ci kaw suuf si ak i coono. Kon daf leen noppal gépp ak noppal ci diir bu yàggee noonu. Kon mu ni maa lahum min dunihi min waliyin wala yushriku, du bokkal moom Yàlla fi hukmi ci atteem, moo xam alxukmu alkawni wal xukmu shar'i, ahadan kenn. Yàlla subhanahu wa taala huwa almunfarid bil xukmi alkawni, mbir yëpp dafa dellu ci loxoom. Ala lahu alxalq wal amru, al amru alkawni wal amru shar'i, lahu alxukmu wa ilayhi turjaun. Moom ñeel na ko moom kese li nga xam moo di alxukmu, maanaam alxukmu alkawni wal xukmu shar'i, daf ko itlaq. Waxul lahu alxukmu alkawni doon alxukmu shar'i, dafa ni lahu alxukmu, mu lamboo alxukmu alkawni wal xukmu shar'i. Borom bi subhanahu wa taala moom mooy dogal mbir yi, mooy bind lépp. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula kun fayakun. Waaye mooy ki nga xam ni lahu alxukmu shar'i, in alxukmu illa lillah. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min addiini ma lam ya'tan bihi llah. Kon da ngay daal di gis ni du yey kon ñuy bokkaale borom bi subhanahu wa taala ci dara. Mu wone foofu kon wilayatuhu li ahli lkahfi wa kulli muminin. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati ila annuur walladina kafaru awliyaahum attaagut yuxrijunahum min annuur ila adulumat ulaika ashaabu nnaari hum fiha xaalidun. Kon mën nañoo taxaw fi incha Allah ba beneen dars. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.